Wa barakatuhu. Di ziyaare bu baax sunu kilifa gu màgg gu tedd gi ñu fekk si tey di Cheikh Ahmadou Bamba Touré, di ñaan Yàlla sunu Borom guddal fanam, Yàlla sunu Borom yokk wéram, bàyyee ko ak xelam ba li mu naal ci yan bii ñu ko yan, Yàlla suñu Borom sottal lépp ci barke Cheikh Ahmadou Khadim, ci barke Serigne Saliou Touré. Serigne bi, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Yàlla mi xam sa dayo dana koy bàyyee mu jox la sa wàccuwaay. Xamuñu dayo bi, Serigne Mountakha Bachir mi nga xam ni moo xam dayo ba jël la teg ñu ci suñu kanam, dayo boobee rek lañ lay wàccee. Di ñaan Yàlla suñu Borom wéral la bu baax a baax, te boo wéree rek, incha Allahu rabbi, li nga bëgg a liggéey sëriñ bi ko liggéey. Mbooloo mii nag di fédération Xidmatul Xadim, di njabootu Serigne Saliou Touré, di njabootu Serigne Touba, moom ci wàllu boppam moo ñu joxoon ndigal, bindal ñu këyit ñu dem ci sëriñ bi. Sëriñ Mountakha mu jox ñu tur wi nga xam ne tey mooy turu fédération Xidmatul Xadim, teg ca ni tudde naa leen fédération Xidmatul Xadim. May ñaan nag di am ñàkk di sant bu baax ci tawféex gi leen Yàlla booleel ci ñu àndandoo liggéey bii nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon mbooloo mi ci ndigal la sosoo ba fi mu agsi fii. Di la leerale ni mbooloo mi diir bi ñu dox bu matul 10 at wala li ko manqué tuuti lay doon. Li Serigne Touba ñaan ci njabootam loolee de, ñun ñoo nga ca jéem suñu kéem lay kattan, ndax mbooloo mi xëccoo amu ci, werante amu ci, xëccante daraja amu ci. Te léegi def ab diir, kenn ku nekk yaa ngi sëkk sa morom Serigne Touba, di xool ci sa morom Serigne Touba. Loolee nag, loolu moo nu dimbali ba xëccoo ay daraja amul ci biir. Baat bi nga xam ne mooy baatu jëwriñ, ki nu ko teg mës ta nungu sax ñu koy woote baatu jëwriñ. Dafa mas a nungu ni man may jaamu mbooloo mii di mbooloom Serigne Touba. Kon nag ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di sant ci kàddu yi, ci ànd boobu ñu ànd ak ngir jëm Serigne Touba. Bu ko defee it, di la sant bu baax ci taxawaay bi. Mbooloo mii di fédération Xidmatul Xadim, nii mu ñëwee nii tey, bëggoon nañ ko bu yàgg, waaye dañoo bëggoon ni bu ñuy ñëw ñu ñëwee melokaan bu mel nii wala bu ëpp, ngir daye bi nga xam ni ëtt bi am na ko. Ndax ëtt bi, daayira yi nga xam ne ñoo boot ci fédération bi yëpp, sa waajuru tedd wa, suñu jàmbaar jooju moo leen jox tur wala mu bind kayit yóbbu jox leen, jox leen ñu dem ci sëriñ bi jox leen tur. Waaye njort naa ni li ëpp ci mbooloo bi ñoom ñëpp moo leen tudd. Kon njaboot gi njabootu Serigne Saliou Touré la. Moonu mii nag ni ñuy liggéeyee Serigne Touba, moo nu xamal ni ñuy doxe ci ak taalibe. Noonu waxee ni mbokk taalibe muy jàppale mbokk taalibe. Ci loolee nag ñu ngi sant bu baax, ndax boobaak léegi ñu ngi jël njàngaleem di ko teg sunu kanam te jógaguñu benn yoon. Moom mii nag sëriñ bi da koy jël teg ko sunu kanam ni nekkal ma Cees ak li ko wër, ngeen àndandoo liggéeyal Serigne Touba. Ànd boobu ñuy sëriñ bi wax ñu ànd ak yow liggéeyal Serigne Touba, loolu la fédération Xidmatul Xadim fas yéenee ànd ak yow, ànd ak yow ci liggéey bi nga xam ne yaa koy liggéey Serigne Touba. Muy guddi, muy bëccëg, muy taw, muy naaj, mbooloo mi foo leen woo ci liggéey Serigne Touba ñu ngi sa ginnaaw. Te loolu rek moom moo tax ñu àndandoo di liggéey Serigne bi. Lii mbokk yi doon bàkk léegi te mooy di kennal Serigne bi, te mooy di kennal Serigne bi. Maa ngi wax mbokk mi léegi, ma ne ko Serigne Touba loo ko wax lu mu rëy rëy, waxal na ko boppam lu jiitu. Xam ni Serigne Touba dafa wax ni kataba Allahu tabaraka wa taala fi lawhil mahfuz ana kataba hazihi al-hurufi xaddamahu.
Rabbahu ala jamiil alamin mooy li mbokk yi doon wax léegi. Yàlla sunu borom bind ci lawhul mahfuuz, kataba Allahu tabaraka wa taala fi lawhil mahfuuz. Kon lu sax ni Yàlla sunu borom bii na dogal ni ki bind araf yii te xasida bu gàtt la woon, Yàlla sunu borom jiital na ko ci mboolem alamin la wax, alamin, jami al alamin. Kon mooy li ñu doon wax, Serigne Touba am morom bi ñu doon wax, Serigne Touba moom bind na ko la jiitu. Kon loolee nu xam nag ni xam Serigne Touba amul morom, moo tax ñun sunu ndaw ak sunu mag ak sunu lépp ñu nag ko jox ko Cheikhul Khadim. Sunu dund, sunu dee, sunu man ak sunu tële fa séene wala génn Serigne Touba. Serigne bi waxaati boppam ci moom gi, moom ci wàllu boppam, képp koo xam ne am nga am xel, xam nga ni man Serigne Touba mii moom kéemtaanu suñu borom. Baana li kulli man lahu maqulu kaw, baana li kulli man lahu maqulu ana wasilati huwa rasulu, baana li kulli man lahu maqulu kaw nii li xaaliqil baraaya xaay. Kon Cheikhul Khadim moo ko xam ne kéemtaanu borom la, gis moom lu ko féete kaw ginnaaw Rasulullah yi. Moo tax suñu jàmbaar ji yoon wu ñu jaare la woon, yoon woowu ñu nampale la woon, yoon waaye fas yéene ko wàcc, fas yéene génn Serigne Touba. Loolu mooy fédération Xidmatul Xadim. Du ñu génn Serigne Touba, mooy jàng xasaay, mooy jàng alquran. Te Serigne Touba moo ne lu ma waay di defal boo ci jiitee alquran mooy jàng xasaay bi nga xam ni mooy jëmmam, mooy takk deram. Ndax nee na moom ci wàllu boppam takk Rasulullah mooy ibaadaam. Nee na mat nabi muntax Mustafa ibadati. Loolee nga xam ne mooy jaamu Yàlla Serigne Touba, ñun mënuñoo aj ca dayo ba, waaye moo tax ñuy def suñu kéemtulaay kàttan fu ñu daje, suñuy daayira, suñuy fédération, jàng alquran, jàng xasaay, bakk Serigne Touba, waxtaanee ak mbaaxam bi, soññeente waat ci taalibe bi. Lii rek mooy suñu ànd. Serigne bi, ñu lay ñaanal nga ñaanal mbooloo mi ci ànd bi nga ànd, ñi koy ànd te jëmmi Serigne Touba rek tax. Yàlla bu ñu ci seytaane man, Yàlla bu ñu ci seytaane jaxase, ndax ñii ñëpp ay jëwriñ lañ, daanaka mat nañu 20 jëwriñ ak nangam. Ñoom ñii kenn ku nekk bu yëkkati woon kàddu mën naa bu gën a defi, waaye incha Allahu rabbi dañ koy gàttal rek ngir toogaay bi yàgg na. Ndax keroog bi fi ñëwee dañu la ni woon dañuy bàyyi bu ñuy demee bay waaj a ñaan nga ñëw, nga ne bu boobaa ñooy ñëw ànd ko ak yéen. Looloo waraloon tey kuréel yi nga gis tey kenn ku nekk jàng ca kanam, dañ laa bëgg a wan ni la mbooloom sa mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloo fédération Xidmatul Xadim, seeni kuréel nii la ñu ànd, nii la ñu defee ci seen daayira, bu ñu dajee fédération nii lañ ko defee, nii rek lañ ko doxalee. Seen ñu déglu lu baax, di ñaan Yàlla suñu borom buñ fi jógee Yàlla nañu gën a takkuwaat ci liggéey bi ñu liggéey si Tuubaa. Di sant nag jëwriñ Alioune Diop ci taxawaayam, mate na ko lool. Ñun ñëpp moo ñuy wutu suñu soxla, dañuy bàyyi, dañuy nekk suñuy soxla, moom mu nekk ci soxla, moom ñu nekk ci suñu soxla ñi nga xam ne ñoo ko waroon ànd. Loolee nag ñun ñëpp ci jëwriñ ñëpp, ma wax ko sama kàddu, ñun ñëpp amee nañ ko cant. Ñuy ñaan barke Serigne Touba, Yàlla na Serigne Touba gën a taxaw. Jëwriñ, xam naa foofu laa yemale kàddu gi. Naa nag bu jëwriñ ji des ñëwee rek incha Allah mottali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di sant nag sa.